Ko ñaan Yàlla.
Góor Kumba, léegi nga teg la deux défaites, fan nga jëm?
Góor Kumba ay morom ñoo fi ne.
Comme ñan? Comme ñan?
Man Boy Zil war nañoo bëre.
Boy Zil ban benn?
Waaw.
Bëri woon ak Mamor.
Daaw dañ koo doxoon avant ma bëre ak Mamor. Boy Zil moom mujjul antu.
Budul Boy Zil. Budul Boy Zil.
Budul Boy Zil ñu moo war a bëreel même sax laa la wax ba si Mbaye Gueye sax mi doon wax.
Mbaye Gueye ban?
Mbaye Gueye mii instant man dag lay wër pour bëreeg man.
Alaaj Lawe.
Pare na.
Alaaj Lawe.
Non.
Wala Mbaye Gueye Faye bu Bu Caare.
Mbaye Gueye Faye. Alaaj Lawe sama grand frère la, Mbaye Gueye Faye bu Caare.
Oh, Mbaye Gueye Faye, laa ilaa, kooku bu feccee mu neex, bu xeexee mu neex, bu bëree mu neex, kooku doo ko laal. Say mbokk ñoo leen njëkk a delloo avance
Da ngaa gis ci man lu yolom.
Say mbokk ñooy delloo avance bi laa la wax.
Yow déggoo ma de, dama ne la man la Góor Kumba Gawlo, jantal bërë doomi réew mu jëjuddu gën a soxor. Maa ngi nii toog.
Bu ne dégg naa ko.
L'enfant bien préparé avec sa maman. Man awma lu may sikk sàkk ci lenn. Wala déggoo ma.
La moo tax nga taamu Mbaye Gueye Faye?
Taamu ma ko de, dama ne la wax laa la wax, dama ne la daaw. Yaa ngi dégg seen promoteur boobu moo bëggoon suñu combat, grand combat maa ngi moom. Yaa ngi dégg maa moom ci lu ma jógee moo taxoon, mais bu ñëwee instant yi ma jël ko, loolu laa la wax.
Am booy boo xam ne dama kaa dem seeti. Yéen ñaar ngeen bokkoon journée bi ngay bëreeg serpent, moom bëre na si, nga daanu moom mu daan. Mu ne moon bëgg naa Góor Kumba, nañ ma ko jox. Muy ñang baala bu Texas.
Waaw, lamb bu ñu boole
Mu def 4 4 5 combats, def 4 victoire, benn défaite.
Déggoo ma, lamb bu ñu boole dañuy bëre. Déggoo ma de, lamb bu ñu boole ñang baala moom dañuy bëre ba mu neex, parce que man tollatuma foo xamante ni bu ma nekkoon ba mbër mag sax man loolu dama koo baaxoo. Sama morom damay bëre ak moom.
Kon léegi ñang baala moom pare nga pour bëre ak moom?
Pare naa pour bëre ak moom. Ñang baala pare naa pour bëre ak yow.
Ku dul ñang baala?
Pare naa bëre ak moom.
Tey jii am na ñoo xam ne ñu ngi nag sa xel, ñoo xam ne bokkul ak ñi ñang baala, am ñoo xam ne bëgg nga laale ak ñoom.
Instant yii nii mbëri xam nga la moo ci la moo yàq làmb ci mbëri. Boo waxee diw rek kooku guuxi mbaggam, te Yàlla xam ne sax yow mi ko laaj sax yow yaa ko raw. Da ngay bëgg nga bëre mu bëre, parce que ñun ñoo mën a mayante xaalis, loolu kase la.
Sa relation mbëru yëmbal yi, sa relation mbëru benn baraag yi lan la?
Waaw, gis nga man maag mbëru benn baraag yeeg mbëru yëmbali, aw maa kenn xaar ma Yàlla, aw maa kenn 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 xaar ma Yàlla, parce que man jàpp ma làmb rànkiñe la, àdduna sax laa wax. Mbër benn yére la booy sol, boo ko solee pare nga ci. Mais nag sa nit, sa xarit, say àndandoo, say andi jàmm, sekk la ñëpp jàmm. Man loolu laa xam, ci loolu lañ ma yare.
Góor Kumba maanaam ñan la fi bàyyi ñoo xam ne du bëreek ñoom? Ñu bokkul ak ñu bokkal écurie, ñu bokkal ak ñu dëkk buun.
Waaw, ñooñu maanaam ñu si mel ni Zarko benn baraak, ay ñoom sël, ay ñoom dogo, ñoom jànqalaar, affaire yooyu. Ak boo jógee foofu nga ñëw fi, ñi moom samay grand lañ, samay kilifa la, muy ñoom Petit Niang 12 ans tonnerre jeex na.
Bu dul ñooñu daal avance bu ñëw Góor Kumba Gawlo pare na pour.
Avance bu ñëw pare naa pour bëre ak moom.
Lan ngay wax Kumba Gawlo Seck?
Waaw, Kumba Gawlo di ko wax mama 700 000 love, xanaa fa la love yem wala?
Fa la commencé kay. Fa la commencé di dem.
Ah, jeex na.
Ñoo ñu am fu ñu taxaw seetlu tuuti nag, maanaam ma yàgg ko gis wala ma yàgg ko dégg ñuy wax tungu ne lu teew ñuy nataal. Tey ma ñëw toog yow pour laaj la ko lan la sa diggante ak Ablaye Diop Khass, lan la ak sa diggante ak Ablaye Diop Khass, la mooy relation bi?
Waaw, sama diggante Ablaye Diop Khass, maa ngi santaat Zarko, sama nit la, sama xarit la. Bu ma xamante ak Ablaye Diop Khass Yàlla ak moom la. Mu nekk ni ku baax ku Yàlla cërale. Ablaye Diop Khass daf ma gis bëgg ma te Yàlla tax, defalu ma ko dara, au contraire moo may defal, di ma sigil fu ne, yóbbu ma fu ne. Dama koo gis bëgg ko te Yàlla tax, mooy mu am cofe ci man. Mu nekk nit ku baax, mu nekk nit ku baax, parce que moom sëriñam la ma tuddee. Kon kooku aw ma fayam, aw ma fayam.
Lan moo tax nga ne sëriñam la la tuddee? Lu tax nga ne sëriñam la la tuddee?
Man sëñ Cheikh Anta Gaawaan la ma tuddee.
Sëñ Cheikh Anta Gaawaan la la tuddee?
Waaw.
Moom moo la ko tuddee?
Waaw.
Lan moo waral mu tuddee la ko?
Ah, loolu du ma ci xuus.
Dañuy bëgg mu leer comme Ablaye Diop Khass sa nit la ba tax ma laaj la ko tey. Sa Ku la defal teraanga jot na nga wax ko.
Waaw, moom moo ma ko tuddee, ma nangu ko, kontaan si, ma kontaan ci lool, parce que moom dafa nekk nit ku oyof, nit ku yëg doomu aadama. Parce que nag nañu wax ne dëgg, gisoon nañ fi ñoo xamante ni amuñu dara, jékki-jékki am dara, saxi laaf indi rànkiñe. Mais nag mooy munu mel noonu tamit ci benn côté, parce que sëriñam ku ne xam na ko, borom daaru sëñ Cheikh Anta Gaawaan Ablaye Diop Xaas, mu nekk nit ku baax, nit ku Yàlla cërale. Yàlla na ko Yàlla fa cat, yokk gudd fan, dolli ko ay teraanga, mu doon multi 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 milliardaire ngir jëmmi sëñ Cheikh Anta Gaawaan. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def te da koy def incha allah, parce que bu amee ñëpp am. Parce que xam nga la moo am solo ci àddina, Yàlla bu la dénkee alal dala jox wërsëgu ñëpp. Yaa ngi dégg fu may waxee, wërsëgu ñëpp la la jox. Kon boo ci amee noo ci doxalee rek, suñ borom moo la koy laaj, yaa ma gën a xam loolu. Moom nag moom sigil ni ñëpp, jeune buun benn barak ba yëmbal, muy mbërëg muy artiste ku ne fay dem, muy defe yow teraanga. Ablaye Diop Xaas man aw ma fayam, barki Serigne Saliou Mbacké, sëñ Cheikh Anta Gaawaan rek laa koy bàyyil.
Waaw, maa ñu dégg li nga wax, ñu dégg li nga wax si sëñ Abdoulaye Diop Xaas. Ñu koy nuyuwaat bu baax a baax sëñ Abdoulaye Diop Xaas, di nuyuwaale ndaanaan yi fa nekk su mel ni général Malika armée, ñu fa ñooñu nga xam ne fa lañ leen di fekk, ay Papa Lagrose, Zarko, ñooñu ñu fa ne, ay papi, ñu nuyu leen bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu wér-wér. Tey jii maanaam sa kàddu gu mujj, lan ngay tàggatoo ak ñan ngay sant ñu la jàppale woon?
Waaw, man maa ngi sant ñëpp.
En plus tamit fii nga ñu indi mooy fan?
Fii mooy VIP sañse, maga raq yee ko moom para Mbay Zos Pam Ndour. Fii mooy VIP sañse, Pam Ndour a ngi ne, kee mooy Pam Ndour, muy sama grand bu baax, grand bu ma yëg, parce que ñëpp la bëgg moom, barke Serigne Saliou Mbacké. Mu nekk nit ku oyof, ku Yàlla cërale. Ñu koy gisee ni sapeur pompier la, mais mënoo koo xam ci moom, mënoo koo xam ci moom. Bu ñëwee fii boo yëpp lay kafal, boo yëpp lay bégee. Moo na ñëw fii si koñ bi di ñoddi affaire yooyu noonu. Man su ma xëyee du ma dem fenn, néegam laa jëm, néegam laa jëm, parce que dafa baax. Te boo ko waxee sa problème da koy bokk ak yow, soulagé wu la, dalal la, lu mu am bokk ak yow. Pape Ndour di ko ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fa cat moom it. Ku grand bu baax la, grand bu sérieux la. Waaw, di gërëmaat tamit ñoom Mbay Sos, ñoom Abandooy, xam nga ñoom moom du lawbee gaa yëpp daal. Maa ngi gërëm ñëpp. Waaw, di gërëm sama boy mafia bi, di leen wax góor Kumba ngi ñëw indi lu bees taax. Yow xam nga man samay làmb événement la.
Bés la.
Góoru Kumba bu dongal rek def pirig, génn béjjén bi, def ay façon ay grimace. Loolu
Ah, prix bi dañ koy changé. Prix bi xanaa da ngay changé couleur bi.
Ban moo la ciy gënal?
Laajal sa supporter.
Ban moo leen ci gënal?
Waaw, da ngay laaj sa supporter ban moo leen si gënal.
Waaw, jeex na. Lu ñu wax rek loolu la, lu ñu wax rek loolu laay def.
Loolu ngay def.
Waaw, bu ñu waxee bu leen ci gënal verte mbaa orange wala lu mu mën doon, kelemante sax dama koy indi. Déggoo ma de.
Comme bëri doole.
Sàq ba biir stade, jàpp dóor daan,
Jàpp.
dóor daan.
Ñan lay doon? Ñan lay doon?
Ñang baal neen daa bëgg na ñëw.
Ñang baal ma daa bëgg na ñëw.
Waaw,
Mbaye Gueye Faye.
moom daa bëgg na ñëw.
Waaye yow yaa tànn Boy Jules.
Dama déggoo lu ma la wax, dañ doon dox suñ combat.
Si kan la yàqu? Si kan la yàqu?
Instant boobu mun ma xoon jël parce que dama doon voyage moo taxoon. Dama doon voyage moo taxoon jëlu ma ko. Loolu kase la woon. Loolu kase la woon, du leneen. Ñaa la Mbaye Gueye Faye seen promoteur boobu moo ñëw, moo bëggoon suñ combat man ak moom. Yaa ngi dégg, grand combat.
Lay Ndiaye.
Man de moom ñoom la rek.
Lay Ndiaye, Lay Ndiaye production la.
Yaa ngi dégg, nee naa leen moo ko tee neex instant bi.
Waaw.
Waaw.
Looy tàggatoo?
Waaye di tàggatoo yow, di la santaat, di santaat sa caméraman bi, parce que yow nit ku oyof nga, Baay Faal nga.
Ñoo far ñoo
Parce que bu la neexoon tamit nga ne journaliste daa damay ñoddi nii jàppal bàyyi doo sekk ñun, mais da nga wàcce sa bopp bëgg ñëpp.
ñoom ñëpp a far.
Barke Serigne Sall, keroog xew jànqalaar bi gis nga nu mu demee. Xam nga ñun kap foore, ñun yëmbal benn baraag, loolu lañ xam quoi. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, parce que muy xew ak muy ngénte muy dëj, ku ko si yëg da ngay dem, ñun ñëpp a fay daje. Kon loolu lay war ne laamu boolewuñ, ah te àdduna lépp teraanga la, jeex na, noonu la demee. Di wax Nag daa am lu ma bëgg a wax.
Ñan?
Dama bëgg Balla Gaye 2 nga xam ne yow suñu nawle nga.
Si lan?
Ñun dañoo bëree, dañoo bëgg a bëree, am teraanga, am ci buri bàcci li ak sumbulu yi.
Si lan?
Balla Gaye 2 yaa ngi may dégg, yow suñu nawle nga.
Waaw, léegi la moo waral loolu? La moo waral loolu?
Xanaa gisoo Balla Gaye lu mu teeb bi yow?
Lan la tebbi?
Gisoo buri?
Waaw.
Ma ne Balla Gaye 2 suñu nawle la, dañoo bëgg am ci buri bàcci li ak sumbulu yi.
Waaw, la moo waral loolu ba tax nga ne Balla Gaye 2 suñu nawle la?
Jabar bu mel noonu faaw nga liggéey. Wala déggoo ma?
Bu baax a baax.
Voilà, dama ne la Balla Gaye 2 suñu nawle la, dañoo bëgg am ci buri bàcci leeg sumbulu yi.
Waaw, loolu lu la koy may?
Liggéey ba xëy dee.
Wax ak Balla Gaye bi lay dégg
Balla Gaye 2 man la góor Kumba Gawlo jantal bërë doomi réew mu jë juddu gën a soxor. Dama ne la Balla Gaye 2 suñu nawle nga, dañoo bëgg am ci buri bàcci leeg sumbulu yi, moo tax ñu reyante.
Loolu conseil booy joxe la wala? Conseil boo koy jox la wala moom la ngaa bëgg mu conseil leen yéen?
Xam nga nit boo ko nawee da nga koy teg bët, wax kenn du ko ragal. Nit boo ko nawee dëgg da nga koy teg bët.
Kon da ngaa naw Balla Gaye.
Dama koo naw teg ko bët.
Am nga si plein droit.
Xanaa déggoo lu ma la wax, dama koo naw teg ko bët.
Ah, mooy sa idole.
Déggoo ma de, bu sama idole tamit côté yooyu la rek.
Jege na.
Yàlla ko Yàlla defal jàmm moom it, waaw.
Champion bu baax la moom Balla Gaye 2, di ko nuyuwaat bu baax a baax rek, di ko ziar. Tey ji góor ku ma nag li ñu cërale woon si waxtu jeex na, ñu ñëw fii tamit ñu bëgg nga tàggatoo rek ñi la doon jàppale si lépp.
Waaw, baax na, xanaa tàggatoo waat rek, muy réew mi Yàlla na si Yàlla def jàmm, muy kilifa aada yi, kilifa diine yi, Yàlla na ñëpp am jàmm. Waaw, Yàlla na teraanga baawaan saawaan. Comme Amin, yow it jàmm ci yow, jàmm ci man.
Am jàmm yow. Di ziaraat kullum rek kuy safoo SBT Média tamit seen émission seeti mbër. Tey ngeen dégg fi ñu ñëw seet si Gora Coumba Gawlo. Bu ne Gora Coumba Gawlo nag ñëpp xam nañ Coumba Gawlo Seck, waaye góoram a ngi nii toog tey ñëw seet si ko, mu indi ñu fii nag seen Mbaye Zoss VIP Santé. Di nuyuwaat kullum rek kuy safoo SBT Média, di ko nuyu bu baax, di ko ziar. Mu wax nag ñenn sant leen bu baax, gërëm leen, monsieur Abdoulaye Diop Khass, ñu koy nuyuwaat bu baax a baax, di ko ziar, di ko jox wàccu. Mooy nuyu tamit kenn si man, muy suma jinne caméraman Alaaji Maas, borom ñaari galon yi, di ko nuyu bu baax, di ko ziar, di ko jox wàccuwaay. Waaye kenn du Tafa Café. Tafa Café kooku suma nitu bopp la nekk poste Thiaroye ko man ak sama doom day Maas, keroog dañu faa dem mu teral ñu moom Tafa Café mook Soxna Jaara. Di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu wér-wér. Di leen wax seen émission seeti mbër mi ngi noonu, tey ñëw seet si xale ndaanaan fii si SBT Média. Di wax yeneen champion yi xaar leen de, maa ngi ñëw seen kaw. Xam ne moom mbër mu ndaw ak mbër bu mag ñëpp laa fi nekkal. Dig dee beneen émission ak beneen champion fii si SBT Média rek kese dong at sama jina caméraman borom ñaari galon yi. Maas doxalal ñu dem.